Drastique, mais également leb gi ñu daan dem di lebi à travers certains bailleurs ak yenn institutions internationales, mais dafay wàññeeku. Man, pour man, ci logique boobu la nekk. Tey bu tukki woon itam, koppar lay wuti rek.
Waaw, dem lépp ñëw indi.
Loolu rek lay wuti.
Après.
Léegi bu gëmee ni koppar googu mën nañu toog suñu réew liggéey ko nag, yaa xayta muran. Mais ñu bëree bëri gàtt xel ak ñaaw xalaat, xam nga lu ñu jàpp?
Adji Sarr moo
Adji Sarr a tax ñooñoo ñàkk xam-xam te bañaat jiital seen xel yi. Adji Sarr mun naa tere Ousmane Sonko dem voyager, wala dañoo jàpp ni bu ñëwee yenn juridique yenn ñu jàpp ko? Kan moo sañ loolu?
Ok.
Dama ne kan moo sañ loolu laa la wax. Ousmane Sonko dañ ko lancé mandat d'arrêt.
Déggaguñ.
Da ngaa mës a dégg ñun la Ousmane Sonko tere nañ ko réew nangam?
Dégg.
Dama ne nañu defar suñu xel yi te bàyyi suñu xel yi ñuy fowee. Nañu bàyyi suñu xel yi ñuy fowee. Dama ne la Ousmane Sonko bu waree voyage dina voyage, te jàpp naa ni même buy voyage sax, uti koppar du ko fa yóbbu.
Leneen moo ko yóbbu quoi.
Xoolal, uti koppar du ko fa yóbbu.
Comme li président di Président dem na.
Mais Adji Sarr, xale bu tuuti boo xamante ni yow li nga li dal sa diggante ak Ousmane Sonko, ñëpp xam nañ ni complot la. Kooku mooy tere Ousmane Sonko di génn. Waaye nañ waxaat leneen, waaye te nañ nag jéem a yëgal débat bi tuuti waaye.
D'accord.
Affaire yi, affaire question de xoolal, question approche la. Ñoom dafa am une nouvelle approche bu ñu indi, contrairement ak approche yi fi amoon. Un, deux, trois, daw naa, dem naa bitim réewul, lebi naa xaalis ñëw indi. Bor yoo xamante ni say génération ñoo koy fay. Alioune, pour daaneel si loolu, est-ce que xam nga ni seen nouvelles autorités là soxlawuñ bor? Soxlawuñ lebi. Xam nga lu ñu soxla?
Waaw.
De projet. On a besoin de projets structurants.
Ok.
Ay projet lañ soxla, ay financement lañ soxla, mais soxlawuñ dem di lebi koppar liquide dem di indi. Non, non, on a besoin de projets structurants. Moo tax ñu bëgg des relations yi nga xamante ni des partenariats gagnant-gagnant. Boo xoolee suñu autorités yi, lu tax ñu gën a dem jege ñi nga xamante ni mooy Russie? Parce que Russie, partenariat ak relation bi mu am ak yow, da nga ciy gis njëriñ. Da nga ciy gis des choses yoo xamante ni da nga koy téye. Dañuy ñëw accompagner la ci sa développement à travers des structures. Arabie Saoudite noonu la mel, mais demal France. France, seen soutien yëpp mooy ay affaire de liberté, ay affaire de nangam. Ah, ñu ngi kii, nañ xoolaat convention yi, gën a renforcer les droits de l'homme, gën a renforcer nangam. C'est-à-dire duñ la soutenir ci dara loo xamante ni c'est tangible, daf lay permettre nga développer.
Ok.
Moo tax partenariat bi, boo xoolee l'Afrique sax d'une manière générale, moo nekk un continent qui se désoriente vers l'Asie. Parce que seen ancien partenaire traditionnel yi, seen njëriñ bariwut. Demal nga xool tey projet yi gën a faar Sénégal, yi gën a développé Sénégal, nga xool yan réew ñooñu ko ñooñu jàppale ba ñu financé loolu. Ay Arabie Saoudi la. Hôpital Dalal Jàmm bi presque Arabie Saoudi ko ñoo ko financé.
Arabie Saoudite, Chine, ñooñu ñooy ñëw.
Ay ñoom ñoo ko financé. Turquie, ay Russe, boo xoolee ndànk-ndànk ñu ngi ñëw di investir.
Waaw, ñu ngi implanté wu fii.
Oui.
Ndànk par ndànk.
Léegi nag foofu la question bi war a posé wu. On n'a pas besoin, xoolal, de prêt ou bien de dette. On a besoin de projets structurants. Loolu la Sénégal bëgg.
Ok.
Maintenant nag, deuxième vidéo bi mooy bi nga tuddee VAR.
Mooy VAR yi, waaw. Ci Sidi Bara.
Pastef aussi doit faire très attention. Waaw, xam nga su ma juumul, waa ji PCA la, su ma juumul.
Waaw, Sidi Bara dafa mel ni PCA la.
Waaw, ak lu mu mën a doon.
Waaw.
Nañu def très attention par rapport ak ñi ñuy fal.
Ok.
Ñi ñuy fal, parce que ay transhumants kenn du leen dénk yenn responsabilités yi. Te am na yoo xamante ni amoon na fi, juróon na fi coow, mooy di far ñoo xamante, di fal ñoo xamante ni mosuñu gëm sa projet. Loolu, de plus que nga koy def, yaa ngi freiner le dynamisme du parti. Nit ñi cawar gi ñu amoon, surtout ñi xeex ba parti bi taxaw ba jël nguur, ñooñu yaa ngi freiner seen dynamisme, seen njàmbaar ak seen passion ak ni ñu sawaree woon. Yaa ngi koy remettre en cause, yaa ngi koy freiner, parce que dañ naan mënuñu continuer di wéy di xeex ba egsi fii ñu egsi, ñuy jël ñoo xamante ni rey dee dee rek la ñu yéene woon, di leen jox ay responsabilités. Kii li mu wax démb ci Ousmane Sonko, yaa ko dégg, dañuy Ousmane Sonko danger public la.
Waay, ak Barthélémy Dias.
Waaw, ak Barthélémy Dias. Danger public mooy koo xamante ni moom kooku dañ koo war a làq. Kooku amul njëriñ ci société bi. Li moo doon waxi démbam. On doit faire très attention par rapport à ces gens là. Mënoo nekk noonu démb, bëgg a nekk tey ab kii, xamu nu ko Wolof Njaay di waxee. Liñ naan noonu démb bu bëggee tey rek pexey démbam moo jubul.
Moo Jubul daal.
Moo tax on doit faire très attention par rapport à certaines nominations, parce que des fois damay jox bonne raison. Ñi nga xam mooy les frustrés am nañ raison. Pastef y a des cadres yoo xam ne nommé guñ leen, falaguñ leen, te mën nañoo liggéey.
Waruñu def recours à des compétences ailleurs, surtout nag si sur des gens ci yi nga xamante ni xeex projet bi moo leen taxoon a jóg ak wax ju ñaaw. Nañ tëj xale yi, nañ tëj Sonko, nañ leen nii danger public, nangam ak nangam. Là, je ne suis pas du tout d'accord. Nañu fal ñoo xamante ni c'est des gens yoo xamante ni dañoo joxe woon seen doole, joxe woon seen kam ak kattan te mate ko itam, ñu jox ñooñu ay postes de responsabilité. Man loolu laa gëm. Waaw.
Muy noonu. Ba tey ci vidéo yi, ñu dem seetaan vidéo bi nga xam ne Cheikh Yérim moo ko waxoon, mais nañ ko déglu ci li muy wax ci nguur gi nii def nañu at. Léegi nag at mi ñu def laa bëgg ñu déglu waxu Cheikh Yérim Seck bi, ñëwaat ñu comparer waxam ak at bi nga xam ne jot nañ koo amal. Ñu baal ma, ñu dem seetaan vidéo bi dellu si.
Waxoon naa leen ni Pastef danañ leen raye ki wax, ils vous apporteront rien. Man maa leen wax loolu. Fii ak 5 at, xool leen ba xam Pastef dina changer dara ci seen dund.
Mais nan ngay
Non, dama lay da xoolal, amuñu solution pour réew mi, amuñu projet pour réew mi.
Lii Cheikh Yérim moo ko waxoon. Serigne, am na ñu jàpp ne Cheikh Yérim waxam ji dafa tombe, ñeneen ñi jàpp ne waxu fi dara.
Lii moom waxu fi dara nag, wax dëgg Yàlla. Ah, man de waxu fi dara. Man amuñu projet pour réew mi, mais il faut l'argumenter.
Ñu ngi mu ngi naan aussi wax ji bari na trop te moom mi waxoon.
Mais na ko argumenter. Man dama gëm un intellectuel bu demee ba remettre en cause dara rek, mais na ko argumenter. En tout cas lii moom waxu picc la quoi. Man de wax dëgg Yàlla du ma si perdre sama temps. Waaw, parce que ki ko wax itam da nga koy considérer comme un Badara Gadiaga qui parle, comme un Madiambal Diagne qui parle, comme un Ahmed Suzanne Camara qui parle, comme bon, et cetera, des gens yu nga xamante ni tey sont animés de mauvaise foi. Cheikh Yérim Seck en fait partie de ces gens là ñoo xamante ni musuñu gëm ni Pastef dina am sax candidat bay gagner élection présidentielle. Moom mii duggoon na fi taxaw ne Pastef mënul am candidat.
Du am benn candidat.
Xam nga loolu moo doon gàtt xam-xam. Tey Pastef amuñu candidat, remporté wuñu élection yi à 54 %. Te fi mu ko tegoon kat, nee na si droit la ko teg de, jàng na droit de, mais xamul droit, xamul droit, xamul constitution bi di. Pastef nekk un parti dissous, ah. Ñu ne tout parti politique légalement constitué, parti ba dissoudre nañ ko, je suis d'accord, parti ba mënul dem. Ñu ni toute coalition de partis légalement constituée mën na bokk ci élection yi. Mais Pastef ci coalition la demee, amoon na possibilité pour mën dem ci coalition. Candidature indépendante rek la Bassirou Gueye mënul, Bassirou Diomaye Faye mënul woon nekk ak demee ci bannière bi parti bi nga xam dissoudre nañ ko. Mais toute coalition de partis légalement constitué kay, foofu lañ jaar pour nekk. Te Pastef musul dem ak parti boppam. Pastef ci coalition la mës a demee élection ba mi ñi bi ñuy dugg Assemblée nationale, plus fort reste. Ousmane Sonko bi muy dem Assemblée nationale, coalition la demee.
Coalition la demee, way.
Kon nañu bàyyi caaxaan tey waxee xam-xam te bañ a jiital noonal. Nañu ñaan Yàlla réew mi jëm ci kanam, réew mi développé. Mais ñoom bu ñu sañoon laa la wax, réew mi këpp, ñu ni waa Pastef fa ko këpp.
D'accord.
Moo tax ma ni lii daal jarul rey temps, jarul perte temps. Parce que Cheikh Yérim yàgg naa wax loo xamante ni doo ci gis dara. Ah, doo ci gis dara. Et puis vraiment daal, c'est des choses élémentaires. Man moom lii moom, je ne perds pas mon temps vraiment là-dessus.
D'accord, nañu xool Abdou Karim Gueye Xrum Xax